Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñi nga man mbégte kontaante yéen ñiy partage suñu vidéo yi, ñuy commentaire. Tey dañuy revenir ci vidéo bu am importance ci jenn jëmm joo xam ni ràññee nañ ko fii ci Bawol, waaye nag ràññee nañ ko fii ci Sénégal ba jégg continent bi, dugg biir Europe. Moo doon ndaanaan, doon royukaay ci li muy liggéey, gëm ci boppam, di ci dem ba jeex. Du fen, du war, du wuruj, du wax lu du dëgg. Tey nag nekkut al toppi ci li muy liggéey. Mbaye Djily Mbaye du comédien bu ñëpp di safoo, doon star. Baye Djily Mbaye doon royukaay fii ci Bawol. Baye Djily Mbaye doon exemple ci artiste comédien yëpp. Baye Djily Mbaye di wane exemple ci téléfilm, di wane ne lépp création la. Baye Djily Mbaye lu ko jomam moyut, fitam moyu ko, moom soxlu ko. Baye Djily Mbaye di ko bëgg jabaram, ku sopp jabaram, di ndamoo jabaram.
Di sant suma jabar Bintu Baye Djily, encore une fois, yaayu Seexuna. Donc lépp moom quoi, lu ñu am jàpp na ci sunu palmarès quoi, parce que gënoon na fay metti, donc ñëpp daw mu taxaw quoi. Kon tey ñu ngi koy ñaanal yaayu Seexuna, sama doom jooju.
Mi ngi toll ci 32 at, doon xale bi bu matee jàng dootu tànk, ñu dugal ko daara, mu jàng ba wàcc ñetti yoon. Bi matee jàng métier, ci la dem jàng ji métier électricien ba kalifa ci, daal di koy bàyyi wutali Thiès, dem di ambila. Jaay na lu ne ngir teraangay àdduna kat, liggéey moo koy maye. En 2006 ci la duggee ci aar, bokk ci benn série bi ñuy wax Sal Mbaaxe fële ca Thiès.
Defal ndànk. Soo ma ko waxatee rek naa toj sa mbàqu.
Mu nekk Thiès di góorgóorlu ci aar. Cheikh Ndiaye Zozo gis ko, daal di koy boole ci ay sketch. Séquence bi mu njëkk a joué ci Soleil Levant, mook Saneex la woon.
Maa ngi tuur sama rangooñ yi nii.
Ñaareelu séquence ba mi ngi ci do àndandoo góor gi.
Jantal, jantal, noto noto boy, man màggatum peegar laa, jëlal ci taxi yi nga dox sa dox.
Baye Djily Mbaye jóge Thiès ñëw Touba, daal di taxawal troupe bi ñuy wax Leeru Jant Bi, ba foo toll di ko seen, mu doon troupe bu mag bu ñëpp ràññee ci Bawal. Baye Djily Mbaye en 2013 mu participé ci jeu bu mag. Baye Djily Mbaye moo ko jël ak troupe am Leeru Jant Bi. Baye Djily Mbaye ne loolu doyut, daa fi njëkk a taxawal lu ñuy wax série, ñu tudd ko Def Def. 2018 2019 la woon. Baye Djily Mbaye di wan nit ñi exemple ne téléfilm man royukaay laa ci fii ci Bawol. Loolu doyutut, mu indi ñu série bi ñuy wax Doomi Buur Bi, di wax ci aada ak cosaanu Sénégal. Baye Djily Mbaye ndaanaan piir. Loolu doyutu ko, mu daal di créer label bu mag, daal di koy tuddee Sangoguma TV, muy créer ay film yu am importance, di créer ay séries yu bari, di dem ay tournage partout ci Sénégal, di fa ànd ak waa Sangoguma TV. Ñu doon ay xale yu am jom, xale yoo xam ni ku ñu taxaw sa film rek doo mer. Baye Djily Mbaye nag def na arts martiaux, def na taekwondo ba am na ci ceinture noire.